Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziaraat bu baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax. Alhamdulilah, di wax ñëw ci seen naafile di jour yi rek. Day nekk guddi 27e nuit bi, di guddi Laylatul Qadri, di nekk naafile bi tey mi ngi nekk 12 rakk la, rakk bu nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul qadri 10 yoon. Waaw, tey naafile 27e jour bi mi ngi nekk 12 rakk la, rakk bu nekk jàng ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul qadri 10 yoon. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul mboolem jullit seen koor bi jaay nabi Mustafa sallallahu. Yàlla na Yàlla may lépp lu ñaan ci koor gi rek, Yàlla ñu ko suñu borom nangul bi jaay nabi Mustafa sallallahu, ci barke guddi gu sell gi nii, guddi laylatul qadri bi nga xam ne ci borom xam-xam yi wax yëpp bëri na. Waaw, di ñaan tamit Yàlla nekk guddi gi nga xam ne daal moom lañ jàpp ne moom mooy guddi tey gi tamit bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.